Bi mu wax nii mooy da nga koo laafal baa ba nga xam ci nga ko tëggee woon, nga jël faahilun ji laafal ko ba nga ko tëggee woon ca moom, ndax bëgg mu doon ca lenn mbaa kenn. Ne li nga ne taanis noonu aji ñaareel ñaar, taalisu salaasatin aj ñetteel ñett, raabihu arbaatin aj ñeenteel ñeent, ba ngay àgg ci xaashiru xaashiratin aji fukkeel fukk. Nga xam ne nga bëgg baatu faahilun bi doon lenn ci lan ko tëggee woon ca moom, ndax boo nee saalis noonu taani bi ñu wax yaa ngi ko tëggee woon ci isnayni, boo nee saalis salaasatin taalis bi nga wax yaa ngi ko tëggee woon ci salaasa, ba ngay wax xaashiru xasharatin xaashir yaa ngi ko tëggee ci xashara. Su boobaa da nga koy daafal rek mudaaf ilayhi ci moom, maanaam nga jël faahilun ji mudaaf baat ba nga ko tëggee woon ca moom, waaye doo ko mën def nag mafoolum bihi. Ngay wax xaasaa kii taanis nay ni moo di aj ñaareel ñaar, taani daal daaf isnayni. La nga ne xaasaa kii saalisu salaasatin moo di aj ñetteel ñett, wala nga ne xaasaa raabihu arbaatin, wala xaasaa xaamisu xamsatin. Loolu mooy bu dee góor. Bu dee jigéen nga ne haadihi taaniyatu snatayni, haadihi saalisatu salaasin, ba àgg ci haadihi xaashiratu xashrin. Waaye yooyu jamono du nangu nga ne haada taanin isnayni, def isnayni maf'uulun bihi, du nangu haasa saalisun salaasatan, du nangu haasa xaashirun xashratan. Nga seetlu lee mu ne misla baadin mbir mu muy kem lenn bayinin li aji bir. Boo ko seetloo boo nee taanis nayni ba saalis salaasa mbaa raabiu arbaa ba fa mu yem, lun ji lenn la ci loolee nga ko tëggee tam doonoon cosaanam. Ndax boo nee taanis nañ day mel na nga ne kenn ci ñaar, ndax da nga ne ñaar ñi këleen ñaareel. Ne saalisu salaasa daa mel kenn ci ñett, mel nga ne baadu talaasati wala ahadu talaasa. Raabihu arbaatin day mel na nga ne ahadu arbaatin wala baadu arbaa rek, ñeent ñi këleen ñeenteel, juróomeel këleen juróomeel muy wéy. Wa in turi ngaa namm jaalal aqalli def la gën a néew mislama mi kem la nga xam ne faw ko nekk na ci kaw, fax ku man kon na nga àtte xukuma jaahilin àtte ismu faahil mu jaahil bi fi aj def la foo ñeel ko. Kii nga jëfandikoo ñetteel bi maanaam mooy nga bëgg lim bi féete suuf tolloog ba ko féete kaw, mel na nga bëgg ñaar tolloog ñett mbaa ñett tolloog ñeent mbaa ñeent tolloog juróom ba ci juróom-ñeent dem ba tolloog 10. Na nga koy defee mooy da ngay tëgg faan ca lim te kaw laafal ko nag ba ko féete suuf, mel na nga ne taali tus nay ni aj ñetteel ñaar, da nga fekk salaasa nga tëgg ca faahilun ba noppi laafal ko isnayni mi ko féete suuf, mbaa nga ne raabihu salaasatin aj ñeenteel ñett, da nga fekk ami féete kaw nga tëgg ca faahilun laafal salaasatin mi féete suuf. Loolu soo ko defee rek lim bi féete suuf day toll ne boobee ko féete kaw, ndax boo nee taali tus nay ni aj ñetteel ñaar, da nga ne woon ñaar lañu woon waaye kii ñëw na ñetteel leen soppiku na ñett. Boo nee raabihu salaasatin da nga ne aj ñeenteel ñett, ñett lañu woon waaye kii ñëw na ñeenteel leen. Moo nga ne xaamisu arbaxatin ak saadisu xamsat mi yooyu rek. Loolu nag moom boo koy def moom daañu nangu mudaaf ko, daañu nangu itam nga bàyyi mu nasab ko mu mafoolu bi ci moom. Loolu moo ko wutalee fee nga weesu. Fii moom nangu na nga ne xaasa taalisus nay ni mu laaf ko, waaye bu la neexee ne xaasa saalisun tamin ko Isnayn di mafoolum bi. Fii mën nga ne haasa raabihu talaasatin mu daaf ko, waaye mën nga ne haasa raabihun talaasatan. Kon fii loolu mu ne faxkuman xukma jaahilin lahu, te wane ne moo ismu faahil ñooye moom da nga daan waxee haasa daaribu saydin, daani waxee bu la neexee haasa daaribun saydan. Bu la neexee nga jëfandikoo ko ci noonu, mën a fab ko mafoolum bi mbaa mu daaf ko, loo joo def baax na. Way arabta ndéem bëgg nga misla taanis nay ni kem taanis nay ni murakkaban muy luñ toggale, faji kon nga dikke bi tarki bay ni ñaari toggale.
Dafa dellu ci anamu ñaareel ba nga ne woon taanis ni mbaa saalisu salaasa mbaa raabihu arbaa, soo ko bëggoon a toggale boole nga ñaari baat ba noppi, soo ko bëggoon a toggale nag moom da ngay indi ñaari toggale. Say boo daal di takk nag na ngay def ñaari toggale ña. Da ngay jëkk a jàpp ne toggale bu ne moom ñaari baat lay doon, baat bu jëkk ba tudd sadru, bu ñaareel ba tudd xajuzu. Fii nga toll nag boo bëggee def ñaari toggale, toggale bu jëkk bi baat ba ci jëkk te tudd sadru faaxilun lay doon bañ a am taa, faaxilatun bu dee jigéen, niki saanin niyatun mbaa saalis mbaa saalisatun mi wéy. Baatu ñaareel ba ci toggale bu jëkk bi ak sax ca toggale ñaareel ba mën nga ko gàttal, baatub xashr bi fii 10 lay doon, waaye nag bu dee ci toggale bu mu ca mën di doon baatu xashr bi day dëppook xiyaas lañuy wàññi bu dee góor xashr bañ a taa, bu dee jigéen mu am taa. Nga ne taaniya xashar isnay xashar toggale, su ne isnay xashara mooy toggal bi, waaye baat ba ci jëkk muy isnay mooy ba nga tëggee woon taaniya mais nga xam ne moo tàmbali toggale bu jëkk bi. Ba tey boo ne woon taalisa xashar salaasata xashara, salaasata ku ci toggale ñaareel bi, te it moom nga tëggee saalisa mële nga xam ne moo tàmbali toggale bu jëkk bi. Loolu takk-takk la boo war a jàpp. Ba tey mën ngaa takk ci lu gaaw rek ne ñaari toggale ñi jëkk ko day doon fan ca baatub lim ba te nga sàmmonte caag góor faaxilun ji bañ a am taa, bu dee jigéen faaxilatun ji am taa. Nga ne baatu ñaareel ba ci toggale bu jëkk bi faaw moom ni mu ko doone ci toggale ñaareel ba ci kaw ni ma waxe woon, ngay sàmmonteeg bu loolu dee góor xashr bañ taa, bu dee jigéen mu am taa. Toggale ñaareel ba nag baat ba ci jëkk bu doon benn baar day dëppoo xiyaas, ahad ak is doon ca góor daa isnataan lay doon ca da tàmbalee salaasa ba ca tisaan ak moom la nga ca xamoon rek jaar ci safaanu xiyaas, noonu la ñuy wéyee. Nga xam ne li tàmbalee salaasa ci tisaan la wàññi bu da nga cay def taa, la ngay wàññi bu dee jigéen doo ca moom la saraa bi di takk naa ci gannaaw fa ji bi tarkiibayni sadru awwalihima faa'ilun fi tadkiri wa faa'ilatun fi ta'nis wa hajuzuhuma Hashrun fi tadkiri wa hashratun fi ta'nis wa sadru thani minhuma fi tadkiri ahadun wasnaani wa salaasatun ila tishatin, foofu day am taa. Wa fi ta'nisi ihda wasnataani wa salaasun ila tishin. Mu misaal nag naxwu thalitha hashara salaasata hashara ila taa hashar tisata hashar. Loolu bu dee góor, bu dee mooy li mu ne wa saalisata hasharata salaasa hasharata ila taasihata hasharata tis hasharata. Soo ko dee seet ñaari baat lim yi li muy gudd, max naa moom guddewul noonu, ndax boo nee shara salaasata hashar mu ñaari toggale, maanaam yépp mooy que fukkeel ak ñetteel fukkeel ak ñett ba ngay àgg taasiha hashar tisata, mu daal tekki fukki ak juróom-ñeent ka leen fukkeel ak juróom-ñeenteel. Wa takunul kalimaatu al arba'u mabniyatan hat wa yakunu awwalu tarkibayni mudaafan ila thanihima idaafani ila snayni. Ñeenti baat yépp muy ñaari toggale yi dañ leen di boole binaa ci fataa. Day mel ne itam toggale bu njëkk bi moom ñaareel ba, waaye mën ngaa jàpp ne sonn nañ ci leeru, xëy na it boo ko teyloo da nga ko mën a xam mu jàpp ni la, waaye taxu koo bari njariñ, ndax néewaa na nga gis ñu jëfandikoo ko. Ñaari anam yee mu ciy bëgg a teg ñu ëpp ci jëfandikoo.
Aw abdif wala nga laafal faaxilan faaxilan bi xaal tey ci yaari mbiram ya illaa murakkabin jëm ci luñ toggale yëf yi loolu boo dikkee bi maa ci la nga tan yi da nga ko yéene, da nga ko jublu. Day wane ne mën ngaa bañ a indi ñaari toggale te toggale bu njëkk ba nga jël faaxilun ja bu dee góor wala faaxilatun bu dee jigéen, loolu jublu ci bi xaala tey daal di koy daafal toggale ñaareel bi. Na nga daan waxee saalisa xasara salaasata xasara, nga bàyyi xasara bu njëkk bi jekki-jekki rek ne saalisu salaasata xasara, saalisu salaasata xasara. Su boobaa da ngay ihraab faaxilun ji njëkk ji ndax ndegam toggaleetoo ko. Ba tax mën naa fa yuqtasaru ala sadril murakkab al awal wa yu'rabu li zawali tarkibi wa yudaafu fi xaalatay tadkir wa ta'nisi ila al murakkabi thani maxa kawnihi baaqiyan ala binaa il juz'ayni naxwu haasa saalisu salaasata xashara ak haasihi saalisatu salaasa xasharata. Li wax daal mooy toogale bu njëkk bi faaxilu la tàmbalee woon bu dee góor ak faaxilatun bu dee jigéen, moom nag nga doyloo ko rek, dañ koy booleeg baatub xashri fekk laafal ko rek toogale ñaareel ba, du tee maanaam benn lay doon. Fi toll bi nga ne xaasa saalisu salaasata xashara, fi toll bi moom nga ne woon xaasa saalisa xashara salaasata xashara ñu moo dong ci maanaam yi, te fi toll lee gën a neex a dégg. Wa shaaxa siiw na al istixnaa doyloo bi xaaji xashara ci xaaji xashara wa nax yi ak lu mel ne moom.
Anamu ñetteel bi moom ni ko Ibnu Xaqil indee daa gàtt, ndax dane rek dangaa doyloo toog ba ñoom ñëpp nga boole leen binaa, dolliwoo ca leneen, mooy defaatoo leneen lu may loola. Niki boo xaasa salisa ashara wala nga ne haasihi salisata asharata, ëpp ne toogale bu njëkk ba doon nga jël bañ koo ihraab baat bu njëkk ba ak bu ñaareel ba yépp nga fataa. Bi nga ne haza muy mubtada teewul nga ne salisa ashara, boo ne woon tam haasihi da nga cay teg salisata asharata.
Ci ni Ibnu Xaqil waxe, loolu la taalifkat bi jublu ci wa shaaha na istixnaaw doyloo bi haadi xachara haadi xachar wan hawihi ak lu mel ne moom. Haadi xachar dafa doonoon haadi xachara ahada xachara. Ci nim jàppe moom nga doyloo toggale bu jëkk bi haadi xachara.